أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Dafa am feebar boo xam ne ñu bare ngi jànkuwanteeg moom, mi ngi sonal ñu bari, doonte du feebar buy tëral nit ki, waaye maradul waswasa, muy feebaru jax-jaxe. Jullit bi toog ay xalaat dikkal ko, not ko jëm ci boroomam subhanahu wa taala, doon xalaat yu ñaaw wala xalaat yi ay laaji sikki sàkk yoo xam ne ku ko topp fa mu ko jëmee mooy ak wedd Yàlla. Jullit bi toog xalaat yu mel noonu di ko dikkal, diis ci moom, metti, nga xam ne daanoo woon ca kaw asamaan wala lakkoon ba aw yaramam jeex moo gën a yomb ci moom muy wax lii muy xalaat. Ànd ak loolu yëpp xalaat yaa ngi koy dikkal. Loolu feebar la ci feebari waswasa, feebar bu metti la waaye bu yomba saafara la. Danañ ñëw léegi ci saafara si insha Allah. Am na ñoo xam ne ci jaamu Yàlla yi la leen di dikkee, tàmbalee ci laab, dañuy jàpp di sikk sàkk, di jàppwaat, defuma lii di defaat, jàpp ba noppi mel ni am na luy génn ci yow, ngelawal wala turum ndox, di jàppaat. Am na koo xam ne mbir yi ëpp na ci moom ba dana nuur ci dex gi sangu janaaba, waaye bu génnee sikki sàkk am na fu tooyul ak dem delluwaat di sanguwaat. Loolu am na ñoo xam ne ni la leen feebar bi di dikkee. Am na ñoo xam ne ci julli dañuy sikki sàkk rek, benn julli farata dañ ko julli ay yoon, saa buñ jullee sikki sàkk ndax julli gi wér na, ndax sama jàpp tojul woon, ndax def naa lee, ndax bàyyi naa lee, di jullee ko julliwaat. Du ñu am xel mu dal mukk ci ne julli nañ julli gu wér. Ñenn ñi balaa ñuy jàpp wala balaa ñuy sangu ndox ma danañ sikki sàkk ndax laab na, ndox mi mënta laabal, te ndox mi ci la waa kër gi yëpp di jëfandikoo ngir laab. Mbokk yi, loolu mooy maradul waswasa. Feebar la boo xam ne kum dal, awalan la njëkk mooy santal Yàlla subhanahu wa taala, xam ne lii dal la, daloon na saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw jàmbat ko yonent Yàlla Muhammad, mu jox leen garab saafara si. Saafara si déglu ko rek te jëfee ko, léegi tey nga tàggoo ak feebar bi ci kàttanu Yàlla. Boo demee ci Shu'abul Iman al Bayhaqi ak ci yeneen téere, ba ci saxiixul imam Muslim, xadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, nee na lenn ci saxaaba yi yonent bi dañoo ñëw ne waaw yonent bi, ñun day dañuy yëg ci suñ bopp ay mbir, ay xalaat yoo xam ne rëy na ci ñun lool, ñu tudd ko. Ci yenn riwaaya daanoo ca kaw bidiwu suraya wala daanu jugee ca asamaan wala lakk ba suñ yaram xëm ba jeex moo gën a yomb ñuy wax lu ñuy xalaat. Yonent bi ne waaw, ndax yéen a ngi yëg loolu? Ñu ne ko waaw. Mooy leen loolu daaka sarixul iman, loolu mooy gëm Yàlla gu sat, gëm Yàlla gu leer, loolu mooy dëgg-dëgg gëm Yàlla. Kon yow mi feebar boobu dal, santal Yàlla subhanahu wa taala. Ci lan? Seytaane dafa gëñoon ne borom bi fa bi izzatika la uxwiyannahum ajmain illa ibadaka minhumul muxlasin. Lam gëñoon te loola mooy liggéeyam ci yow moom seytaane ak ay ndawam, mooy wedd loola Yàlla nga doon ab yéefér. Ba nga muccee ci loolu di ab jullit, liggéeyam mooy bew loola, sàggan loola, jaamu Yàlla ak bañ koo jaamu ñooyem ci yow. Ñaata jullit mën nañoo xëy suba ba ngoon seenub jë du laal suuf, duñ julli benn waxtu, duñu laab, xamuñu àttey laab, yitteelut leen, jéemuñ koo xam, xamuñu àttey julli, seen yoon nekkut ca. Foofu la seytaane bëggoon nga nekk fa. Mucc nga ci loolu yëpp, yaa ngi góorgóorlu, kon santal Yàlla. Moo tax feebar yi mbokk yi ñi muy dal ñaare mooy ñiy góorgóorlu rek.
Néewaana nga gis ku sàggan lool, ku mel na ko neex di jànkuwanteeg yii. Kon yow mi feebar bi gaar, santal Yàlla te xam ne loolu wàññiwul, yàqul dara ci sa gëm Yàlla, bal loolu mooy dëgg-dëgg ngëm Yàlla. Jax-jaxe xalaat ak sikki sàkk yooyu di la dikkee, muy métti di diis ci yow, loolu mooy dëgg-dëgg gëm Yàlla gu mat gu leer nañ ñi. Nii la ko yonent bi jàngale. Waaye jàngale saafara si, saafara si lu yomb la. Déglul bu baax, boo ko jëfee rek insha allahu léegi nga tàggoog feebar bi. Am na ñoo xam ne nag yu mel nii da leen di dikkal, da nga laabire, da nga wax ba sonn, waaye day mel ni ñoom ñooy bëgg a seytaane di leen fooye, dañuy continuer rek sëgg ca jax-jaxe yaaka sikki sàkk ya ba mu yàq seen àdduna. Am na ñum fekkoon ñuy liggéey, yàq na seen liggéey. Am na ñum fekk ñuy jàng, yàq na seenum njàng. Yóbbee na ñenn ñi fitna ba yóbbee ñenn ñi sax wér di xel, te loolu yëpp mënoon naa ñàkk mbokk yi. Bu dee jax-jaxe yi ñëw sa digganteeg borom bi, xalaat yu ñaaw jëm ci xàq Yàlla wala ci yonent bi wala keneen nit ku baax wala nit ku mën a doon, saa bu la dikkalee muslul Yàlla ci seytaane. Wa imma yanzaghannaka min alsheytaani nazghun fastaiz billah innahu huwa samiul alim. Muslul Yàlla ci seytaane. Kon waxal rek la gën a yomb, audu billahi min alsheytaani rajim. Fu la xalaat yooyu dikkalee, audu billahi min alsheytaani rajim, bu la neexee sax biral ko, wala rabbi audu bika min hamazati shayatini wa audu bika rabbi an yaxduruun, boo ko mënee. Audu billahi samii alalim min charri shaytaani rajim, boo ko mënee. Audu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq, ñetti yoon. Audu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq. Audu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq. Wala bismillahi rahmani rahim, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa wa huwa samiu alim, moom it nga wax ko ñetti yoon. Ak ñaan yooyu nga xam ne yépp rek dalay musal ci seytaane, yaa ngi koy fekk ci alquranul karim, yaa ngi koy fekk ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy jéego bi njëkk. Loo man ci bëril xeetu zikru yi, baat yi, loo man ci bëril ko, di ko def subaa ngoon, saa boo xëyee ak saa bu jant so, di ko def ci gannaaw julli yi, gannaaw julli yi di ci boole jàng ayatul kursi benn yoon, jàng ixlaas ñetti yoon, falaq ñetti yoon, annaas ñetti yoon. Léegi tey nga tàggoog feebar bi. Kon di muslu Yàlla ci baat yooyu ñu wax, saa bu la xalaat yi dikkalee rawat na, wala dikkalut la waaye bëril ko ci saw làmmiñ, rawat na ci suba yi ak ci ngoon yi, rawat na ci ginnaaw julli yi, wala saa boo amee jot sa xel nekk ci tudd Yàlla, di bëril baat yooyu, di ko boole ci say zikru. Loolu mooy jéego bi njëkk. Yow mi muy dikkal ci jaamu Yàlla yi kazalika. Ñaareel bi mooy jëllale. Saa bu la jaax-jaaxeeg sikk sàkk dikkalee ci ndox mi, mën naa laab ak ndox mi mënta laabal, aha kay ndox mi baax na, dara nekkut ci. Waa kër gi yëpp moom la ñuy jëfandikoo, ci la ñuy jàpp, ci la ñuy sangu janaaba. Bul ci am benn déngi-déngi, baax na, jëfandikool. Yow yaa bëgg sonal sa bopp, waaye suñ borom diine ji, alquran ji wàccewut ko ngir nit ñi texee di. Diine ji nekkul fitna lu diis lu métti ci kaw nit ñi. Li ngay sikk sàkk ci njàpp, def naa wala defuma, aha kay def nga, bul baamtuwaat mukk. Li ngay sikk sàkk ci julli noonu, jàpp nga ba noppi sikk sàkk mel na ni am na luy génn ci man, dara génnul. Li feek amoo yaqiin mu wóor la ne lii moom nangam bi yàqu na wala lii sobe la, feek yaqiin googu amul, li feek sikk sàkk la, bàyyil mu jàll, bul baamtuwaat, bul defaat dara. Kon di jàpp ñaari yoon ak ñetti yoon ak di julli ñetti yoon ak ñeenti yoon ak di déng déngi julli ba noppi di sikk sàkkaat, déedéet, yooyu ngay bax. Jàngoon nga ca ba ngay jàng ne bu dee lu mel ni julli masalan, looy sikk sàkk def nga ko wala defoo ko, jàppal ne defoo ko nga def ko, te boo noppee sujjóot ba'da salaam. Waaye yow bokkoo ci loolu. Yow lii sa mbir mooy looy sikk sàkk rek def nga ko, looy sikk sàkk baax na ak baaxul baax na. Booy sikk sàkk njàpp mi yàqu na wala yàquwul, yàquwul.
Ndax feebar la ba ba ngay tàggoog feebar bi, loolu mooy sa mbir. Boo ko deful nag, bàyyi seytaane mu di la fooyee, jamono ju ne ngay sikk sàkk di defaat defaat, feebar bi day gën a metti, day gën a yàgg. Mën naa continuer ba jural la jafe-jafe yu diis. Xam nga ne kuy nuur ci dex ba génn naan am na photo wi rek di dugaat, kooku bu ko ay mbokkam dimbaliwut, léegi tey laneen gaar ko. Te loolu mi ngi dal ñu bari ci ña ngay sangoo ndox mu doy, raxas fa ñu war a raxas yépp, wala jàpp ma noonu, waaye ànd ak ña ngay sikk sàkk rek. Kon bari muslu seytaane ci baat dañ ko waxee woon, waaye bu la sikk sàkk yi dikkalee, bàyyil, bul defaat dara ngir yaa ngi sikk sàkk. Boo jàppatee ba noppi sax, fi tolloog sa tubéy, sa awra, tooyal comme ndox, ndax boo yëgee lu fa tooy nga xam ne lii yaa ko fi defoon ndox la. Bul sikk sàkk mukk am na lu génn dara génnul, jërul seeti waat, jërul sonn, li fekk amoo yaqin ci ne am na lu génn ci yow. Bu dee julli yi noonu, ci julli yi nag del taqoo ak saa boo sëlmalee nga sujoot ba'da salaam, toroxalee ko seytaane. Lii mooy saafara si yonent Yàlla Muhammad joxe, moom la jàngal ay saxaabaam, moom la jàngal xeet wi yépp, jullit ñépp. Boo ko jëfandikoo léegi nga tàggoog feebar bi. Boo ko fi bàyyee nag, bëgg a dem ci ay maama nag, ay njabarkat ak ñu aan la ay àndandoog ay rablaak, sangool léeg, takkal léeg, dugal fii, yow yaay tooñ sa bopp, yaay dooleel seytaane ci sa bopp. Loolu dalay yokk feebar waaye du la saafara. Ngën ji saafara mooy lii Alquran jàngal la, lii yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal la. Jarul dem ci kenn, jëfandikoo ko nii ñu ko waxee ci kàttanu Yàlla, léegi nga tàggoo ak moom. Waaye bu la dara jaaxal wala mu di la tiital ci lii, bal da nga ko war a sante Yàlla, xam ne ñu la gënoon gën ci xeet yi, bokk ci saxaaba yi, lii dal na leen, lii la leen yonent Yàlla Muhammad saafara. Waaye lii la yonent bi jàngale, dëgg dëgg gëm Yàlla moo nekk nii. Te loolu boo ko seetee xam ko, ndax sa foofu nga nekk ak foo mën a dëkk rek, sa ñaata moroom, sa ñaata nawle nga xam di leen gis bët bu set, ñu sàggan lool, seen yoon ci julli, seen yoon ci làpp, seen yoon ci ndigalul Yàlla. Xalaat yu mel noonu bu leen dikkalee sax duñ yëg ne ña ngay def lu aay, wala dañ ciy gën a labal seenum xel, gën caa xuus, gën caa jëm, yëguñ ne ña ngay def lu garaaw. Kon santal Yàlla, xam ne gëm Yàlla gi, alhamdulilah, seytaane bëgg-bëggam ñàkk na ko ci yow, bew loola, sàggan loola, yooyu yëpp rëcc nga ko. Lu ko dese rek mooy jéem laa foyee, jéem laa ñaawal ci jax-jaxe yi. Yàlla digle na ca suratu Naas: qul audu bi rabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min charril waswaas. Al waswaas mooy seytaane si jax-jaxe, moo lay sànni xalaat yu ni mel, moo lay jax-jaxe ci sa laab ak sa julleeg sa yeneen jaamu Yàlla. Alladi yuwaswisu fi suduri naas. Gis nga seytaane day nekk waswaas, taqoog yow di jax-jaxe. Li la koy dàqal mooy lii ñu wax, di ko muslu ci aaya yooyu ak ñaan yooyu bàyyi ko ci yonent bi, waaye di jëlale yam lay sànni yépp. Wala mu doon xam naa seytaane soo xam ne taqoowul ak yow, sori na, waaye du tee léeg-léeg mu jéem a ñëw sànni la ay jax-jaxe dawaat, ndax moom du naagu, amul beneen liggéey bu dul jax-jaxe, bu dul jéem a yàq diine jullit bi, jéem a wàccee nit ki yoon. Alladi yuwaswisu fi suduri naas mooy jax-jaxe ci dënni nit ñi, minal jinnati wan naas. Jinne moo ca ëpp, moo ca gën a bon, gën caa sàggan, waaye day am ci nit, nit ku melut nam war a mel. Yow mii lii di gaar, boo amee xarit bu melut nam war a mel, loo mën ci sori ko, moytoo jaxasoog moom moo gën, ndax sa xarit bu bon, nit ku yàqu, danay yóbbee nit ki yu mel nii. Kon mbokk yi, loolu mooy maradul waswasa. Ci jamono ji ñu bare nga koy dund, di ko jàmbat ak di ci laaj-laaj yu bari, waaye lii mooy saafara si nga xam ne moom la Alquran jàngale, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Moo gën saafara su dul moom ak lu la nit mën a wax, lu la nit mën a wax, lii jógee ci Yàlla, yonent bi ko gën. Nga xam ne jëf gi rek jaamu Yàlla gu rëy la, waaye da nga ciy jëlee saafara su gaaw, tàggoog moom ba faw. Bu la jax-jaxee dikkee jëm ci borom bi, ay laaj ak sikk sàkk ak neel amantu billah, gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla, amantu billahi wa rasuli, gëm naa Yàlla ak ay yonentam, jeex na. Di muslu ci seytaane comme niñ ko waxee, bu dee ci jëf yi di jëlale lam lay sànni, bañ faa nekk di defaat dara, te am xel mu dal.
Bu dee da ngay yëg ne boo wéetee la la xalaat yi dikkal, nga wat ndi ko wéetaay wi, di jaxasoo, di toogaaleeg nit ñu baax ñi. Bu dee kuy bëri la déglu ay wayaki caaxaan wala di seetaan ay vidéo yu bon, nga bàyyi ko, di déglu alquranul karim, di déglu lu lay jariñ, lu lay yokk ci sa diine wala ci sa àdduna, te bàyyi lépp loo xam ne mboosóor la ak neen la, rawat na ci internet bi. Kon mbokk yi, saafara saa ngi noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.